Bismillah, barke borom Touba. Épisode 10 ci tuubal wahabis yi ci seen pas-pas bu bon bii ñu jël suñ borom di ko melal melukaan ya gën a doy waar, ya gën a suufe. Maa ngi ci naqdu Usmaan ibnu Saïd alal Marisi ad-Daarami bi muy naqdu Marisi mi nga xam ne jëhmiya la, nga xam ne seen delluwaay la. Mor Kebe da nga koy dégg muy tudd téere bi lu bëri. Boo ca demee page 272, nee na waxat balaxanaa, jot nañu, kon indiwut sanad bi, annahum xiina xamalool xarsha, malaaka yi nga xam ne ñoo yenu xaras, waxtu wi ñu yenu xaras, wa fawqahul jabbaaru, te booba Yàlla suñ boroom mi nga xam ne mooy aji noonu ma ngi ca kaw toog. Allahu akbar. Fii xizzatihi, ca tedd ngaam ja, wa bahaihi, ak taaram ba moom Yàlla, daaw fu ala an hamlihi, ñoom dañuy lottu, néew kàttan ci yenu Yàlla suñ borom. Allahu akbar. Ay waa jile, kon daal jàppaleen ne Yàlla ay malaakaa ko yenu, ndax ma nga toog ca aras, te aras ay malaakaa ko yenu, waaye bu ca toogee ci kàttanam ñoom duñ ko àttan. Ndeysaan, nu ñuy def? Wastakaanu wa jasaw ala rukabihim, dañuy waaf goor, daal di sukk seen bëti oom ngir diisaayu Yàlla, attanuñ ko. Laa ilaha illallah, subhanaka, astaghfirullah, astaghfirullah. Ay waajile, ay waajile, laa ilaha illallah. Xataa luqinnu laa xawla wala quwata illa billah, bañ saleen ne leen wax leen laa ilaha illallah, maanaam dañuy zikkar. Buñ zikkaree laa xawla wala quwata illa billah, fastaxalu bihi bi qudratillah wa iradatihi, bu ko defee ñu doog a àttan Yàlla ci kàttanug Yàlla nag ak nameelam. Subhanallah, astaghfirullah, allahu akbar. Lawla zalika mastaqala bihi al arsh, bu dul woon loolu aras du mën a yenu suñ borom de, wala alxamalatu, du caageenu malaaka yi tamit yi nga xam ne ñoo yenu aras, wala samawaatu wala ardu, du caageenu asamaan yi ak suuf, wala man fii na, du caageenu ña nekk ca biir. Walaw xat shaa, bu ko sooban moom Yàlla, lastaxara ala zahri baxudatin, day mën a toog ci digg ginnaaw gi yoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, Yàlla jéggal ñu waay. Lii wahaabi si di fas, ñoom dañoo mel ni Yàlla ab xale buy fo lañ ko jàppee. Xoolal lii rek, nee na bu ko neexoon mu toog ci digg ginnaaw gi yoo, fastaqalat bihi bi qudratihi wa lutfi rububiyatihi, bu ko defee yoo wi da koy mën a àttan, da cay mën a toog ci kàttanu Yàlla nag ak ñeewantoom nga xam ne moo aju ci rububiyaam, maanaam ni moomee mbir yi di ci soppaxndikoo naka neex. Fa kayfa ala arshin azimin akbara min asamawati sab'i wala ardina sab'i. Kon nag naka ci, dégg nga maam, aras gi nga xam ne mooy aras gu màgg gi nga xam ne moo ëpp juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi. Wa kayfa yunkaru ayyuhan nafaajo anna arshahu yuqilluhu. Yow mii nga xam ne maris yi yaay balballu, di fooy fooylu, di beew beewlu, di fontoo nit ñi, di ngand ngandlu, naka nga mën a weddee ne aras moo yenu Yàlla? Ay waay waay, laa ilaha illallah. Wal xarsu akbaru min asamawati sab'i wala ardina sab'i, te xam nga ne aras moo ëpp juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf. Walaw kaana al arsu fi samawati wala ardina, aras bu nekkoon ci diggante asamaan ak suuf, maa wasixatu, du leen ëpp, walakinahu fawqa samaa sabia. Kon nag jàppal ne moom ma ngi ca kaw kaw juróom-ñaari asamaan. Fii laa mën a yem. 10 bi dama koy def ñaari yoon, ndax gisaat naa fi beneen boo xam ne nii bu ma ko firee, Yàlla bu ma alku man mii di firi téere wahabis yi. Jàpp leen ne wahabis yi ci épisode 10 bi nee nañ Yàlla malaaka yi ñoo ko yenu, te bu ca toogee dañuy diis ba waaf goor, sukk seen bëti oom, niki ni nga xamee ne mbër mi boo ko dóoree ak kuu noonu lay wàccee, noonu la malaaka yi wàccee. Bu ko defee ñu zikkar loo leen, ne leen wax leen laa hawla wala quwwata illa billah. Bu ko defee ñu doog a àttanaat Yàlla suñu borom. Nga xam ne daanaka daal kon Yàlla maanaam day yenn saa yi day yokku poids, yenn saa yi mu wàññeeku poids, ndax day diis ba mu yàgg gaa yi dañ ko àttan. Bu ko defee moo oyofaat, ñu doog koo àttan ci sababu zikkar bi ñuy zikkar. Astaghfirullah, subhanaka, subhanaka allahumma la ilaha illa anta, rabbana astaghfir lana, rabbana astaghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Yàlla jéggal ñu lii wahabis yi di fas. Yàlla, Yàlla boo ñu mbugal ngir wahabis yi lii ñuy fas. Yàlla na Yàlla génn ci wahabis yi, Yàlla na Yàlla um wahabis yi, Yàlla na Yàlla een wahabis yi. Génn leen ci pas-pas bi, lii ñaaw na trop. Xam nga ne lii du pas-pasu jullit sax. Fu toll ni Yàlla ngeen koy fontoo naan ñii dañ koy yenu, bu ko yàggee mu diis ñuy góor, bu yàggee ñu mu oyofaat. Laa ilaha illallah. Épisode 10 bi ñaari yoon laa koy def, ndax gisaat naa fi beneen asar boo xam ne boobu ma bu ma ko firee Yàlla bu ma al ko. Jërëjëfe borom Touba.